Bokk ñu dooree ko ak Karim Wade bi. Assane def na ab tweet démb boo xam ne bokk nga ci ñi ma ko njëkk a yónnee. Defe naa moom daal nee na militant yi nañu toog déglu suñu baay Abdoulaye Wade, ginnaaw bi ñu gisee ci Ndakaaru ñoo xam ne nee nañu xel xalaatul ñuy ànd ak Amadou Ba mi nga xam ne lépp lu leen daal moo leen ko teg.
Waaw, am na solo. Karim de bu waxee loolu, loolu lu baax la, waaye fi mu nekk nii moom joxe ndigalul maam ñii la ñuy àndal moom Sénégal a xamut rek ak it candidat yi yeewuwuñ, candidat yi si bëree bëree bëri yeewuwuñ ne nii bu kenn déclaré ni ñun diw la ñuy àndal, nga jibile kontaan, ñuy xaar poste te xamuñu ni diw mooma bu waxee lii am am na, bu waxut lii am am na. Comme ça waa PDS tey jii ña nga xam ne nekk nañ PDS, bu Karim Wade demut, ñañ war a wooteel, kenn ku nekk ka nga war a wooteel opté nga ko ba pare.
Waaw.
Buñ leen waxee ànd leen ak Jomaay ak ànd leen ak Amadou Ba ak ànd leen ak Pape Djibril si yam, kañ war a woteel ñoom la ñuy woteel, topp ñu ndigalul wot ñoom. Xam nañ seen candidat demut, ki leen neex la ñuy woteel.
Waaw.
Kon nag daanaka jërut ñuy joxe ndigal, nañ def nañ defoon tëdde njaaxaanaay.
Ñan ci?
Ñoom waa PDS.
Tëddee njaaxaanaan mooy lan?
Bee jàll dañoo ceel jàpp seen bopp.
Waaw, parce que Ablaye Wade dafa waxoon nañ defar nangam ñu bañ. Mooy liste kii électoral bi. Fichier bi ñu bañ. Mu ni kon lakk leen carte d'identité. Mais bii passé nag.
Bii dañuy def leen tas leen affaire yi ñu bañ.
Ok.
Bii def nañ tout pour tas bii sax, bee sax a tane, ndax bii moom dañuy def tout pour tas sottiwut. Bii lañ war a gën a maandu ci
Mais Assane, est-ce que xam ne élection yi ku ci maandu waroo wax ci baaxu réew mi ak yàqu réew mi?
Non, non.
Da ngaa war a noppi.
Non, non.
Non, réew mi moom bu dee Assane liy fal ak liy folli ku ci maandu.
dama ni ak kàddu Non,
Da ngaa war a maandu ci liy defar ak liy yàq.
Mais dama ne ak kàddu rek lañ ci amee, kàddu gi rek, mais du ñàkk jëf gi. Kàddu gi comme ça ñu wax wala ñu bañ a wax kese la, mais wote ji dana am, mais ñoom kenn ku nekk da nga wotee ka la neex.
Waaw.
Waaw, ba PDS ñëppay wote ji.
Mais bu ñu waxoon ci lay gën a te.
te kenn ku nekk da nga wote ji ka la neex. Mais ñoom moom li ma leen di wax, kenn dong lañ fi mën a am àndal, muy waa Idrissa Seck wala kii nga xamante ni mooy Amadou Ba. Keneen ku ñu àndal def nañ lu ñu warut, waaye ka leen jël mooy gën a def lu ñu warut.
Waaw, lii moom daa doog.
Waaw, ka leen jël moo gën a def lu mu wër te def.
Ka leen jël mooy.
Comme ça ka leen nanga accepté pour ànd ak ñoom liggéey, moom moo gën a def la gën a garaaw.
Lu tax?
Waaw, Idrissa Seck rek lañ fa mën a àndal wala ñu ànd ak Amadou Ba fii si Sénégal, waaw, wala ñu maandu si.
Lu tax?
Mais mooy yoon, logique politique, logique ak ni politique di doxee ak histoire ni mu leen boolee, ñenn lañ fi mën a àndal muy Idrissa Seck kese wala Amadou Ba. Keneen ku ñu fi àndal maam ànduñu fa àndu nawle, du àndub nawle.
Tey bu ñu jëmoon ne ñu ngi dem ci Jomaay 2024.
Jomaay dema 24 kay moom bu fekkoon wax nañ ko kay, man maay man mi maay taxaw Samp sama intégr gi ñu jàkkaarloog Jomaay.
xeex ak ñoom. Yow intégré yow kese la di.
Du man kese de, mi ngi yokk.
Léegi lan moo tax bëggoo ñu ànd ak Jomaay?
Dañoo wërta ànd ak Jomaay.
Lu tax?
Barki démb dañ fee ànd ak Jomaay, maam Jomaay ñoom dañ doon dugg Mbàkke, waa Pastef ñi dañ doon dugg Mbàkke pour gañe Mbàkke, mënuñu ko gañe. Ñu dem ànd ak waa PDS dugg Mbàkke, ànd ak Cheikh Abdou Mbàkke Bara Dolly, ñoom ñu gañe Mbàkke.
Jeeg bu ñu ànd ak Cheikh Abdou Bara Diom Mbacke. Cheikh Abdou Bara Dolly ñoom ñoo ànd jeeg Yewwi.
Wane Yewwi dañoo.
Cheikh Abdou Bara Dolly fa la bokk.
Ma ne du ma. Dama ne ñoom xam nga mën nañoo demal seen bopp, mais jàpp nañ ne bu ñu demalee seen bopp duñ gañe Mbàkke.
Ñan ñoom? Waaw.
Waa Pastef. Waaw, ñi daal di jël ñoom Cheikh Abdou Mbàkke Bara Dolly ñoom ak Serigne ba sa des, te Serigne ba sa des sax yàgg dégg naa bana leen.
Kii kooku.
Am na Serigne buñ faloon ñoom dem PD la bokkoon, ñu jëli ko boole ko ci kuréel gi.
Ñan la bàyyi?
Waa Yeewi. Bàyyi na Yeewi ba delluwaat fa mu nekkoon. Xam nga sëñ nan dama ko fàtte, mais ñoom ñoo ko jël. Sëriñ ba bokkutoon ci ñoom, mais jàpp nañ ne mënuñoo gañe.
Sëriñ bi xanaa Amul tur wala sant?
Non, dama ko fàtte. Xam naa boo ko xoolee ci commentaire yi da nga ko gis.
Commentaire.
Xoolal, ñoom bi ñu ñëwee dañoo xam ne mënuñoo gañe Mbàkke, ñu jël ñooña indi dugal leen ci ñii. Buñ gañee dañu leen a bàyyiwaat. Ñoom bu ñu yewwut ci lii jëruñoo joxum réew. Bu ñu yewwut ci ay nit ñëw ànd ak yow falu de génnaat. Barki démb leen daal nañu xoolaa wax ma leen daal.
Mais réew coalition moo koy gagné, Assane.
Ma ne am réew coalition.
Président Macky Sall mi coalition la gagné woon réew.
Sooy mën na maa waat ci Yàlla. Waat ci Yàlla laa la wax.
Waatal.
Waa Pastef gii bu dee ñooy gagné réew mi, buñ demutoon coalition dañ koy gagné.
Waaw.
Man li ma gis laa wax, ñi ma gis ñu dem coalition yëpp ñoom ñoo dem. Laataa ñuy dem ñi ñu àndaloon dem nañ. Ñi ñu àndaloon dem nañ. Gis naa fi benn vidéo donc benn waaye naan fu ngeen bëgg a dem pës booy yuuxoo Pastef Pastef, mu ni kon nag yéen a dem. Fii ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi coalition. ña dem ñëpp fekk nañ ñu dem.
Man sëriñ bi ngay wax maa ngi xool nii waaye gisaguma ko de.
Da nga ko gis. Sëriñ boobu bokkutoon foofa. Ñoom buñ ko jëlee fal ko foofa, xam nga suñu Cheikh Thioro fa waroon a fal.
Ah, Cheikh Abdou Mbacke Ndaw koy wax. Am na ko bind Cheikh Abdou Mbacke Ndaw.
Waaw. Yaakaar naa moom la. Nga xam ne nit ñi dañ doon xalaat sëñ Cheikh Thioro far ñu jiital ko.
Moom Mbacke la sant wala Ndaw?
Mbàkke Mbàkke la.
Ndaw gi na.
Bokkut ak Abdou Mbàkke Ndaw. Abdou Mbàkke Ndaw moo jiite mairie ba.
Ah ok.
Mais am na ko commune ba foofu am na ku ñu fa jiitaloon te bokk fa woon.
D'accord.
Kon nañu gëm seen bopp, xam ne am na Sénégalais yu am ci ñoom yaakaar, nañ ànd ak ñoom te bàyyi coalition yi, amul leen benn njariñ.
D'accord.
Waaw. Te Assane Sylla mi nekkoon Idrissa Seck nekk Diourbel, Assane Sylla moom it ñëw na si Jomaay.
Loolu da nga koy bañ.
Nañ ko jox, buñ fekkee ñoo gañee, nañ ko jox mu doon directeur port. Nañ ko jox poste bu baax ndax Assane Sylla yàgg na si politique.
Waa Assane yow.
Joxe hélas.
Assane, maanaam Assane Sylla da laa yóbbante wala?
Yóbbante wu ma dara, dama ko gis rek.
Maanaam dañ laa commencé joxe yóbbante léegi.
Non, joxuñu ma yóbbante, dama leen a gis rek ñuy coalition di dem di dem rek, man leen ah waa baax na. Xëcc séddoo leen réew mi rek. Wala ñu jox mu doon njiitu stade bële jam ñaajo.
Alaaji, PDS de démb Karim wax na wala bindati na, nee na nag nañu déglu seen baay, maanaam baayam Abdoulaye Wade, donte nit ñaa ngi wax ak xalaatu ñoo ànd ak Amadou ak lu ñu mel, waaye moom daa ne na jégul Abdoulaye Wade mooy rek kàddu gi.
Waaw, Karim de dafa avoué publiquement ne mënta yor parti bi parce que comme que moom amut mënta dogal. Léegi mu ne nañ déglu Abdoulaye Wade. Léegi moom lu tax mu doon non mais bàyyam da koo jox yëf yi, moom dafa ñëwoon di laaj réew.
Mais laaj loolu nag kilifteef nañ déglu sama baay.
Kuy laaj réew way laa boog décision boo demoon ba yor réew mi kon lu jóg dana bàyyam lay laaj.
Xam ne baayam dafa am expérience, dafay jiite woon réew mi 10 ans 12 ans.
Waaw, mais non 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 xam nga tey dafa am âge boo xam ne boo ci tollee am na yoo xamante ni kenn Joe Biden a ngi nële di jaxase dëkk yi. Yaa ngi dégg xàmmeetut turu dëkk yi ak kër ak Joe Biden président Amérique dëkk yi.
Joe Biden mi ngi jaxase.
Day bëgg a wax dëkk bi wax dëkk bee.
Daa màggat.
Yaa ngi dégg ba fi mu toll nii bopp bi waaw moo lay wan ne la waa ji informé wut sax xamut lu gaal gi di riir.
Ah moom mi naan bu Jomaay toogoon ak moom.
Bopp bi nekkatu fa. Ba ñu ngi xalaat sax ndax kii warati naa nekk président.
Ok.
Bu moom la waa ji di wax naan bu Jomaay taxawee Jomaay doon taxaw ku xel ma dem.
Na toog ak Joe Biden taxaw.
Nga xam ni moo lay wan ne la Amérique bi ñuy fal borom xel ku amul xel la ñuy fal mais faluñu
Waaw dëgg la.
kii nii nit ku loolu noonu.
Si.
Léegi dafa am foo xam ne bu fa nit tollee ci âge alaad boo gisee ñu def limite d'âge ñu ne boo amee yenn âge yi waratoo kii parce que dafa am loo xamante ni bii peut-être que ni Yàlla mayewut lépp. Jamono jiñ toll nii Karim dafa waroon jël responsable. Karim li mu may nuru nii jabar ji laaj ko départ mu ne ko déglul paa bi. Waaw xam nga yu mel noonu quoi loolu lay firi quoi.
Loolu am kilifa la, am kilifa la.
Waaw xam nga non mais quand même yow fi mu toll nii bu la ay da di kii di laaj départ da nga naan ko
Danaa ko laajal sama papa. Alaay am kilifa la. Waaye ni soo dépasse bi ne ko laajal sama papa xam.
xam nga am na foo xam ni boo fa tollee ndax dogal yii yëpp paa bi la doon kii bi muy yóbbu gaa yi ci yoon ak di def kii yëg yëpp ndax mi ngi doon laaj paa bi.
Waaw.
Léegi lii mooy maanaam li xewoon yëpp dafa mel ni sax da nga bëgg a xam ne lépp paa bi la du man. Moom sax mi ngi taxal paa bi ci xew ni yëpp maanaam nañ déglu paa bi loolu day firi rek ne yi xew ci jamono ji yëpp xam nga paa bi mën naa bañ yëg yi xew mais li xew ni yëpp ba gaa yi mere PDS ak yëpp mu ne loolu yëpp nag du man waaye paa bi la.
Ci yi xew yëpp. Mais am na ñu ne paa bi yëgul lu xew de.
Donc loolu joxoñ la booy joxoñ paa bi encore parce que nañ déglu paa bi dafa mel ni li xewoon paa bi la. Te li xewoon sénégalais yu bari bëgg dem élection ñu naan PDS a ngi nii léegi nag Karim léegi loolu yëpp désengagé suñu nee na paa bi la du man. Donc loolu kiiwul quoi.
Yow àndoo ci daal.
Ah non ànduma ci mag la kii la dafa war a jël ay responsabilité moom la ñu nommé teg ko ci bopp parti bi du dëgg. Ginnaaw moo nekk ci bopp parti bi moom moo war a wax ak waa parti bi. Waaye bu naan moo nañ déglu paa bi xam nga loolu wax la joo xamante ni bi waxu kii la quoi du waxu kilifa quoi.
D'accord.
Parce que kilifa da nga koy mat. Waaw da nga koy mat parce que kilifa jël dogal bu jotee da ngay jël dogal. Que ni mu neex ñi wala mu naqari ñale nga jël dogal. Parce que am na ay nu mu fi defoon parti bi jël ñenn ñi placé yenn gaa mi boobu moom moo ko def. Loolu moo sabab ay ñoom Farba Senghor rek am na ñu bari ñoo xamante ni loolu moo tax ñu génn parti bi. Léegi moom boobu déglu woon na paa bi. Bi muy jël dogal yooyu lu tax dogal bi mu bëgg a wax ne paa bi bu paa bi mënoon ko na ko booy du man déglu yow la.
Su ka war naa dalal Ablaye Wade ngoon incha allah, parce que am na ci yoo xam ne paa bi mën nañ ko waxal. Jërëjëf.